Doogay bëri ji quoi moom Liss. Moo tax man su ma doon ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass rek, damay fexe ëpp Liss Ndiago doole ci bis bi. Ni may fexe ëpp doole, parce que maanaam teel a dugg ci bis bi. Ada Fass, waxuma la dara sax, xaw ma combat MMA bi moo njëkk.
Combat MMA bi si semaine bii ñu jëm la quoi.
Waaw, mais nag loolu nag pour man njuumte lu rëy la. Parce que poids bi ngay soxla pour bëri MMA ak poids bi ngay soxla pour bëri làmb nekkul benn. Parce que MMA di nga am endurance, di nga am résistance, di nga am explosif, mais da ngay oyof.
Nangu naa loolu.
Waaw, te Ada Fass dafa war a gën a diis Liss Ndiago tuuti. Te diis bi mu ko war a gën a diis warul ko permettre mu bañ a gaaw, dafa war a gaaw ci combat bi. Bul fàtte ne Ada Fass combat bu gaaw la war a bëree contre Liss. Bu bëree combat bu yéex rek, mën na jël lu ko neexul ci biir combat bi quoi, parce que ñoom ñaar bokkuñu. Abo, combat bu metti la. Combat la boo xamante ne nii abo, combat la boo xamante ne ñaari mbëri mën na leen permettre ñu bëri jeg roi des arènes. Moo tax combat bu metti la.
Dëgg la.
Combat la boo xamante ne ñaari mbëri buñ ci génnee rek, ku ci nekk sa prochain combat rek war nga sampal ñi nga xam ne mooy sa wayjur kër.
Dëgg la.
Moo tax Ada Fass le combat de sa vie lay bëre. Liss Ndiago le combat de sa vie lay bëre, parce que daan naa Lac Rose, daan naa Zos, loolu lépp supporters yi mën nañ ko savourer, mais sa victoire contre Ada Fass la sa supporters yi di gën a savourer, parce que ñaari mbëri, histoire ba daloon Modou Lo ak Balla Gaye moo dal ki nga xam.
Coow làmb da leen topp, dëgg la.
Coow làmb da leen a topp, coow làmb da leen a topp. Te Liss Ndiago dafa nekk mbër moo xamante ne man damaa toog moom, bokk ak moom benn plateau. Mu nekk mbër moo xamante ne nii am na détermination ci kanamam, mais am na lu muy dund intérieurement loo xamante ne bëgg na ci jëlee fameem xale bi.
Dëgg la, lu garaaw sax.
Am na lu mu bëgg, parce que tey boo xoolee am na charisme quoi, charisme champion mu ngi ci Liss Ndiago. Mais bul fàtte ne Ada Fass Ndakaaru dañ koo bëgg. Te Ada Fass dafa am pression bu rëy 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 biir Ndakaaru.
Mooy mbër boo xamante ne ñëpp ko bëgg, Ada Fass.
Waaw, moo tax nag combat bii nii defet interdit à Ada Fass.
Ndakaaru sax dañ ko bëgg.
Te li koy may ndam ci combat bi rek, ci la war a xëy, ci la war a gont. Liss Ndiago, li koy may ndam ci combat bi rek, ci la war a xëy, ci la gont. Te Liss Ndiago mu ngi ci logique gu combat am.
Mais Abo, yow lan moo tax nga ne ma Ada Fass dafa war a bëri combat bu gaaw te dafa war a moytu xeex bi? Ada Fass, da nga yaakaar ne Liss Ndiago moo ko daa xeex, wala bu ñu xeexee da koy kaaw comme ni mu kaawoo Lac Rose ak Zos? Lan moo
Non, Liss Ndiago, Ada Fass, Liss Ndiago moo ko dàq xeex. Bokkuñu ni ñuy xeexee. Bul fàtte Pokola Balde ndaanaan la, bërekat la, xeexkat la, mais boo xoolee Liss Ndiago da ko épuisé ci xeex bi. Bokkuñu, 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 bokkuñu. Ada Fass lu ko rëcc ci combat boobu ci bëri ji bi rek, rëcc combat boobu da koy rëcc quoi. Pour man bokkuñu. Bokkuñu. Te psychologiquement rek Liss Ndiago am na lu mu dox ci maayinu ki nga xamante moom mooy Ada Fass. Boo xoolee bi ñuy mujjee daje ci naajo bi, biñ tàllalee Liss Ndiago micro, daf ne ni Ada Fass lu ma neex rek la ma doon wax samay nopp. Kon ça veut dire que Ada kon ça veut dire que kon Liss Ndiago ba ñu dajee 2S ta nga xamante Ada Fass bëriwul woon ak Liss, mais nan la ko Liss def? Dafa këpp li nga xamante moom mooy leketam.
Provoqué ko.
Fekk nañ ma stade, Liss Ndiago tiim ko di wax ay wax. Kon ça veut dire que kon Liss Ndiago ci bataille psychologique bi, Liss Ndiago psychologiquement rek am na lu mu gagné ci maayinu ki nga xamante moom mooy Ada Fass.
Ak ci victoire yi mu jógee.
Non, bokkul, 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 bokkul. Moo tax nag Ada Fass combat bi lépp lu mu ci mën pour gagner combat bi rek dafa war a def loolu. Parce que tey li may wax rek, tey bu Liss Ndiago daane Ada Fass rek, lan la ñuy wax rek? Dañ naan Ada Fass ñemewul Liss Ndiago la ñuy wax. Parce que tey combat bu metti la, combat bu metti la sañ-sañ, combat bu metti la, combat bu metti la ci Ada Fass. Combat bu mu mën a gagner la, mais bu mu mënee gagner rek, li ma lay wax rek, dina supérieur ki nga xamante mooy Liss Ndiago ci doole.
Am na solo. Li des ñu denc ko rek, comme que yow daa am fu ma la fekk sama waa ji. Wala ñu continuer rek.
Waaw, li ma bëggoon wax rek mooy dama gis Reug Reug def sortie yi.
Waaw, loolu tamit bëgg naa ñu ñëw si tuuti tuuti balaa ngaa dem. Muy sortie bi nga xamante ne Reug Reug def na ko si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Père de Gaulle, Papay Boy Niang, ne dafa ñëw ba buntu këram suul fa xaj. Loolu.
Waaw, loolu.
Yow Abo, noo gisee loolu?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy manque de professionnalisme laa gis ci ki nga xamante mooy Oumar Kane Reug Reug.
Ah, ci ban côté?
Parce que champion la, pour man warul woon génn def sortie bi.
Cheikh mënoon na génn def sortie, mais pas Reug Reug mooy génn def sortie bi. Parce que Reug Reug champion la boo xamante dafa am ñu koy topp ci làmb. Te làmb dafa am defante, te phase bi ñu nekk ci bataille psychologique lañ nekk. Phase bi ñu nekk ci wut ñaan lañ nekk. Phase bi ñu nekk ci xëccoo làmb ji lañ nekk. Kon tey Boy Niang, lu ko làmb ji jaral pour mu am ndam rek da koy def. Reug Reug moomu noonu, lu ko làmb ji jaral rek pour mu am ndam rek da koy def. Mais pour man, sortie bi muy def rek mooy ki ñi nga xamante ne moom mooy staffu Boy Niang, am na lu ñu dox ci maayanu Reug Reug tuuti quoi, parce que tey affaire boobu noonu def na effet, parce que bu def loon effet, Reug Reug du génn def sortie bi.
Psychologiquement.
Psychologiquement quoi. Parce que man moo tax ma ne la Reug Reug warul woon génn def sortie bi, dafa juum. Parce que sortie bi tey, staffu Reug Reug waroon nañ mën a génn def sortie bi, mais pas Reug Reug mooy gën a génn def sortie, parce que Reug Reug dafa am ñu koy topp. Te combat boobu noonu moom moo war a pousser Reug Reug pour mu bëri ci titre royal.
Wala war a jóge ko.
Waaw, kon combat la boo xamante ni man, pour man rek, sortie bi mu def rek, sortie bu terre à terre la def. Sortie bi mu def rek waru ko woon def pour man quoi.
Mais Abo, si diggante Boy Niang ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug, état de forme yi jamono ji ñu toll nii, naka nga gisee état de forme yi si jamono ji ñu toll nii, Abo?
Waaw, Reug Reug wàccaat na tuuti. Reug Reug signature bi mu ñëwee TFM ak état de physique bi mu yor nii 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 bokkul quoi, xaw a jugaat na ci tuuti. Parce que Reug Reug bu ko masse musculaire bi wëree rek du dangereux quoi, parce que bërikat la.
Meles, looy góolu nii, Meles?
Toujours li may wax rek mooy bërikat toujours rek masse musculaire bi da nga koy moytu. Da nga koy moytu bu baax a baax a baax. Reug Reug boobu bi muy signature rek Boy Niang TFM, da ngay gis ne masse graisseuse bi dafa bari, te graisse day téye bërikat. Comprendre na loolu, boo xoolee sase war na masse bi tuuti, mais li may wax rek.
Yaay làmb, yaa dégg bëre.
Li may wax rek mooy bërikat la quoi. Muy combat bu metti nag.
Dëgg la.
Waaye muy combat bu metti ci ki nga xamante mooy Omar Kane Reug Reug, parce que Omar Kane Reug Reug, tànk bi nga xamante moom lay jiital ci wàllu làmb di ko teg, parce que ñaari tànk la, mais tànk pied gauche bi lay ëpp lu muy jiital, maanaam garde normale bi.
Bu dee bëri door.
Waaw, bu dee bëre door, mais droitier yi toujours rek bu ñuy bëreeg li nga xamante ne moom mooy pied gauche rek, dañuy nekk en l'aise ci biir bëri, mooy ki nga xamante moom mooy Boy Niang. Parce que Boy Niang, boo xoolee ñi bëreeg moom jiital pied gauche yëpp, combat yi mu ci gagné moo ëpp combat yi mu ci perte boo xoolee. Parce que droitier yi ñoom ñoo mel noonu. Mais moment bi ñu nekk, combat la boo xamante ne xëccoo bi day bari. Combat la boo xamante bu ci dàq waru sëriñ. Parce que moment bii nii ci phase boobu lañ toll. Parce que Boy Niang toujours rek gis naa ne bi ñuy signature contrat mu Reug Reug rek, Reug Reug daf ko xaw a sous-estimé tuuti, ne ko état bi nga yor daanu ma. Mais boo xoolee état boobu noonu la Boy Niang daanee ndaanaan yëpp ci wàllu làmb. Moo tax mu ngi bëreeg lutteur bi bu gën a intelligent ci wàllu làmb, moom Reug Reug.
Mais Reug Reug, état bi mu yoroon ba gars yi di ko commencé critiquer, est-ce que comprendre loolu ne état bii ma yor nii mënul yëngal ki nga xamante ne mooy Boy Niang, ndax Boy Niang ku ko bëgg a daan, il faut nga am rapidité ak vivacité, mu dem defariwaat état boobu, dindi ko ba mu set wecc, indiwaat état bi nga moo war a mën a bëre.
Xam nga tey Xam nga tey abo Omar Kane Reug Reug, lii force am rek ci wàllu làmb rek mooy contact chaque jour. Parce que moom bërekat la quoi. Boo xoolee bi muy ubalee làmb, dafa boole làmb simple ak lutte avec frappe la boole. Lan moo ko doon may loolu? Li muy ubalee làmb simple moom moo ko doon permettre lu mu bëgg a def ci biir géew rek, yaram bi da koy permettre mu def ko. Moo tax moment bi ñu nekk am na beneen phase nag bu mu dund, maanaam nekk professionnel ci wàllu làmb, parce que tey état de physique bi Reug Reug doon yor, maanaam Reug Reug bërikat bi nga doon gis, am na lu wàññeeku ci loolu lu baree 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 bare, parce que coono yi mu doon daj ci làmb, coono yooyu noonu Reug Reug dajee ko dajetu ko ci làmb.
Da nga gis ne dafa manqué compétition ci làmb.
Non, manque compétition da koy dal souvent ci làmb, parce que boo xoolee combat bi mu perte contre Sa Thiès, loolu daf ci gën a feeñ ci combat boobu noonu, parce que Reug Reug mu dangereux mi nga doon gis ci mbapat ak Reug Reug mii nii bokkuñu. Léegi nag liy permettre Reug Reug bu dangereux boobu ñëw rek mooy mu gën a insister ci wàllu contact, parce que bërikat la. Bërikat boo gëjee bëri rek da ngay manqué ay repère quoi ci wàllu làmb. Parce que jàpp di bëre la mën, te Boy Niang du jàpp di bëre. Boy Niang day bëre te kenn du ko laal. Moo tax combat la boo xamante ne bu ci diibee baaxul. Combat la boo xamante ne vivacité, rapidité da ko ci am bu baax a baax a baax a baax.
Mais Li Boy Niang yor, li mu ñu mujjee wan, est-ce que loolu yëngal na Reug Reug, Abo?
Combat la. Waaw, Boy Niang day dolli. Boy Niang dina dolli, parce que Boy Niang dina defar renforcement musculaire tuuti tuuti, mais renforcement musculaire bi Boy Niang di dolli du doon graisse quoi, muscle kese lay nekk.
Parce que Boy Niang, saa bu ko geres gi wëree du bëre. Boo xoolee contre Lac de Guiers 2, bi ko geres gi wëree bëriwul.
Dafa taxaw, dëgg la, mënul yëngu.
Waaw, moom moomul loolu quoi. Moom yaram bu bari, yaram bu bari bu ko wëree rek du pousse du passe. Waaw, moom bërekat la, bërekat la. Ñaari mbër yi nag du ñu benn. Bul fàtte ne Reug Reug dàqul bëre ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Loolu aboo fiw moo la ko wax.
Ah.
Non, Reug Reug dàqul bëre Boy Niang.
Milieu làmb ñëpp dañ ne Reug Reug moo dàq bëre Boy Niang.
Waaw, parce que ñaari ndoxtu yi ñoo dul benn. Kii day jàpp di bëre, kii mën na la bëre te du la jàpp. Boy Niang day bëre ci trois temps. Boy Niang day bëre ci jàpp tànk, Boy Niang day bëre ci fas ndigg, Boy Niang day bëre ci dëbb col ci ay épaule, daw yóotu la caxabal ci suuf. Bokkuñu. Kii nag day jàpp ba pare wër bëre bi di dajale ci wàllu bëre. Bokkuñu, abo. Abo, Makan Meng kenn xamul lu mu indi nii ci wàllu làmb.
Combat bu garaaw la tëgg.
Abo, isa xam nga ne ñi tëgg làmb yépp, muy Eumeu Sène Franc, muy Siteu Balla Gaye, muy Sa Thiès Zarko, kenn gën kenn dàqu ci Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, parce que ñaari bërikat lañ boole. Moo tax ku ci juum rek, moo tax ku ci juum ci combat bi rek, sa morom dina la daan ba jéggi la te doo ko yëg. Combat bu metti la, abo.
Ku nekk moo xaw a am bruit quoi.
Combat bu metti la, abo. Combat bu métte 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 la ñuy livré. Parce que Boy Niang bu ko Reug Reug daanee rek, situation bi day critique. Te boo xoolee ci wàllu làmb, Boy Niang musu see tegle defet ci wàllu làmb.
Dam fils de Mbengeen nee na, Dam fils de Mbengeen nee na Reug Reug moo ko mën foofu, abo fiw.
Waaw, non, làmb ak loolu ñoo ànd, làmb ak loolu ñoo ànd. Mais nag damay wax daam rek ne ko Reug Reug bu fekk see Boy Niang ci fooru Boy Niang rek, Boy Niang mun na koo daan ba jéggi ko te du ko yëg, parce que na muy bëree moom moo tax.
Fooram.
Non, fooru Boy Niang mooy Boy Niang li mu war a def ci combat bi rek mooy bëre ji te Reug Reug du ko sëq geño. Sëqante geño la Boy Niang war a moytu ci combat bi. Sëqante geño rek la Boy Niang war a moytu ci combat bi.
Mais est-ce que Reug Reug ëppul doole Boy Niang?
Non, man mënu ma gëm loolu. Man mënu ma gëm ne moom moo ko ëpp doole. Mënu ma gëm loolu ci wàllu làmb.
Mais Boy Niang bi ñu mujjee gis dafa bokkul ak Boy Niang bi daan ñëw en fait. Sol na blouson taxaw, mais Boy Niang boo xamante ne Boy Niang bu parewul lañu gis en fait.
Waaw, parce que xam nga tey, xam nga ñaari état de physique yi ñoom ñoo nekkul benn. Mais daal abo, loo ci mënti dégg daal pour tënk mooy combat la boo xamante ni Boy Niang amul droit perte ko. Combat la boo xamante ni Reug Reug itam bu bëggee bëri ci titre royal amul droit perte ko. Parce que tey li may wax rek mooy gaynde yu xiif yi nekk ci ginnaaw ñu ngi foofu taxaw. Te abo, képp kuy bëri ci wàllu làmb rek war nga moytu ñu bàyyi ñu delloo la foofu noonu, abo.
Mais ñëwul ma si avantage wu Reug Reug ak avantage wu Boy Niang, ma ñëw si sëñ Mbacke. Ñëwul ma si lan mooy avantage wu Reug Reug si combat bi.
Reug Reug avantage am rek mooy mu teel a dugg si bis bi dem contact yi, parce que bërekat la. Avantage am rek mooy tànk bëri jiwul ba sëqanteeg geño ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang rek, mu ngi ci danger. Parce que Boy Niang am na loo xamante ne bu fa yeggee Reug Reug rek mën na ñàkk combat am. Parce que Boy Niang bu bàyyee ba Reug Reug décollé ñëw bëri si def li mu bëgg a def rek, Boy Niang day nekk foofu ci ay jafe-jafe. Waaw, moo tax nag léegi Boy Niang li mu war a def rek mooy tout sauf rek Reug Reug jàppanteeg moom. Boy Niang li mu war a def rek dafa war a bëri ji te Reug Reug du ko laal fenn ci yaramam. Loolu nag li koy may rek mooy mu ubbee xeex doog a dem bëri ji, te mu travail ci loxo góosam lu baree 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 bare. Boo xoolee benn ndeyjooram rek moom mooy joxe ci wàllu xeex bi. Bis bu ëndee ñaari loxo rek, ay combat làmbam dina gën a yomb moom Boy Niang. Parce que bul fàtte ne tournoi Ndeye Ndiaye Tyson bi mu ñëwoon fii nii Iba Mar. Jour boobu noonu champion yëpp moom moo leen daan. Moom bërekat la. Buñ fàtte ne bi jàng bëre jotee jàng na bëre moom Boy Niang.
Moo fa daan Farba Ndiaye.
Waaw, parce que tey ñaari mbër yi bokkuñu ni ñuy jàngee làmb, bokkuñu ni ñuy jàngee bëre. Parce que Reug Reug boo xoolee ci histoire làmb li simple li mu fi def kenn defu ko. Am na mérite ci wàllu làmb moom Omar Kane Reug Reug. Mais Reug Reug mi ñu xamoon, Reug Reug mi ñu xamoon, est-ce que Reug Reug boobu moom moo nekk nii? Loolu moom mooy moom foofu la ñu war a duut baaraam. Ndax bëre boo ko gëjee def rek, boo yoroon 10 bëre, boo yoroon 10 kele yu bokkul, boo gëjee bëre lu yàgg rek, compétition yi nga daan def rek, boobaa cinq ngay dese wala nga dese six.
Sëñ Mbacke, sëñ Mbacke, talal sa micro nga ñëwul ma tuuti ci Boy Niang ak Reug Reug, sëñ Mbacke.
Ma ñëw la si Reug Reug ak kii Boy Niang.
Waaw, ñëwul ma si état de physique yi ñu yor jamono ji balaa nga ñëw ci bëre bi.
Waaw, non, xam nga chaque jour da ngay dégg nit ñi di wax, man dama gëm mbër moom.
Mu liggéey ba pare, li muy liggéey mu am résultat si moom, mu gëm ko. Boy Niang, nit ñi dañuy wax dafa jeex wala nii dafa yooyu, c'est un faux problème. Boy Niang bëgg dafa entraîné, taxaw, am doole, wér plek. Man Boy Niang bi may dégg, dama ragal sax ne est-ce que bi muy déclaré naan dafa am blessure wala dafa am blessure, est-ce que nekkul da koo def uniquement pour dem préparer wu.
Sëñ Mbacke, doguma la. Sëñ Mbacke, doguma la.
Waaw. Copain.
Ok.
Affaire bi.
Sëñ Mbacke.
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Sëñ Mbacke, doguma la, dafa ma fekk fii ci xayma bi, mooy bi sëriñam bi di ñëw fii ci xayma bi.
Dëgg la, waaw.
Mu romb ma sama bopp koy ñëw wàcc oto bi, oto bi mu langoon, ñëw fekk ma foofu, nuyu ma, dóor ma épaule.
Waaw.
Mais wallahi yaram bi comme xeer.
Baax na.
Yaram bi comme xeer.
Baax na.
Ma bàyyi la nga doxal.
Man nag Boy Niang dama gis bët ak bët. Xam nga weeru koor gi, man dama tàmm entraîné ci koor, ay 5h30 laay dem géej. Su ma demee entraîné ba 18h30 ma génn. Daje naa fa ak moom ñaari yoon. Benn bi dem naa ba ñu daje man ak moom, taxaw waxtaan, mu dem ma dem. Mais Boy Niang bu ma gis, bu ma ñëwee laa ne mais man Boy Niang ba ci weeru koor gi laa la wax, te ñu ngi woor ba 5 heures ci ngoon, mu ànd ak groupe am di dawi ñëw géej, waaye peut-être côté gàddaay ba lay jóge, ñëw fekk ma sama koñ fii ci côté Waxinaan bi, ci pont Waxinaan, continuer jaar nii jëm côté Mali bi. Ci koor gi laa la wax, ma gis ko mu taxaw dëgg-dëgg taxaw, mu xam ne athlète bu paree laa gis. Si laa ñëw ma ne ah man de kii ñu naan dafa feebar ak dafa blessé, est-ce que nekkul loolu da ko wax rek pour mun a dem liggéeyi préparé wu. Boy Niang bi ma gis dafa pare physiquement, yore doole. Attention Reug Reug, te Boy Niang bokk na ci mbër yi nga xam ne ay athlète lañ, muy ci vivacité, ci souplesse ak ci rapidité. Athlète mooy mbër bu pare. Te Boy Niang bariwuma lu mu ko gis combat du pare, comme Abo ni mu ko waxee, combat yi nga xam ne dafay yokk graisse, masse volumique, da ciy am problème. Mais Boy Niang bu njànda liggéey ba dëgër, man moom laa gis, te xam naa ne xam na ne combat boobu moo ko mën a may ndam. Reug Reug nag yokku na volume ci diggante bi parce que dafa amoon préparation bu mu defoon, mooy bi muy bëre ak Anatomie Malihim, combat MMA bi, muy le combattant russe. Dafa dem préparer wu pendant un an Dubaï, boo xam ne dafa am régime alimentaire di wàññi poids. Ça veut dire que ne masse volume bi day dañ, mu dese dooleem liggéey si ba pare, te xam na ne masse boobu du ko masse bi nga xam ne moo ko arrangé ci làmb ji. Làmb ji des na ci diggante bi nag, cumulé na fi peut-être, dama yaakaar muy protéine ak lépp lu nga xam ne ni mën na ko, parce que protéine complément alimentaire la, ak lekk bi ngay lekk ak noppal bi ngay lekk, noppal génn nga ci régime bi, par force sa yaram day dikkaat. Yaram bi aussi bu dajul yenn coono yi, par force volume bi day dikkaat. Léegi nag ñu xool ci diggante bi ndax fii ak combat ba dina contact, liggéey physique, liggéey cardio ba loolu deñ wala du deñ. Foofu la problème bi nekk. Mais Boy Niang bi ma gis ni moom, jour signature bu ñu sifflé woon mu bëre, jour signature bu ñu sifflé woon mu bëre, te mooy gën a app Reug Reug ci li ma gëm man. Reug Reug nag moo dem pour moo war a dem pour préparer wu pour wàññiwaat yaram, contactaat, liggéeyaat. Waaw, mais pas boo Boy Niang day yokk rek pour l'instant nii. Waaw, man leen di wax ne combat bu nar a métti la doon.
Doguma la seen mais jamono yi ñu toll nii, Reug Reug wàññi war na poids bi. Combat bi xam ne moom état bi mu yoroon moom arrangé wu ko, mi ngi contact bu baax a baax. Te Omar Kane Reug Reug combat mu musul am combat.
Waaw, xam nga liñ koy bañal, xam nga liñ koy bañal abo, mooy li ko daloon si combat contre Sa Thiès. Combat contre Sa Thiès, boo xoolee li ko daan moom ci jëmmam la nekk moom Omar Kane Reug Reug. Parce que boo xoolee yaram bi amul automatisme. Boo xoolee bi muy song moom dooleem moo ko woo ci suuf.
Abo.
Waaw.
Abo fi kii, doguma la. Su la neexee sañ-sañ envoyé la vidéo bi nga xam ne defoon naa ko ci émission mooy Guédiawaye Info. Combat am signature combat Reug Reug ak Sa Thiès. Ma leen Sa Thiès bi ma gis explosivité bi ma gis si moom ak rapidité bi ma gis si moom ak souplesse bi ma gis si moom, gisuma ko si Reug Reug. Tey bu ñu sifflé woon, Sa Thiès dina ko daan ci rapidité, mais suñu bëree à l'usure, Boy Niang mën na ko daan. Buñ bëree à l'usure, Reug Reug moo ko moom. Kon mu nekkoon commentaire boo xam ne ñaari site yëpp a ñëw ci rapidité, Sa Thiès daan na ko, biñ demee à l'usure, Reug Reug daan ko. Te loolu damaa ragal mu dikkaat. Te loolu bu la neexee sax abo après envoyé la ko, su ko xoolaatee mën na ko gis, parce que mosoon naa ko envoyé. Donc loolu dafa am, dafa aspect boobu damay ragal mu dikkaat. Te yaakaar naa Boy Niang bu fekkee ne mu ngi am ay professionnels yu muy entraîné, li mu war a liggéey mooy xeex bu baax, comme ni nga ko waxee, droite am di dox, gauche am di dox. Xeex bu bari la war a def, di cardio, di fi muy daw si géej gi, mu sado si air bi ay 1 kilomètre, di sado, di sado, di sado ba xol bi baax, loxo yi neex. Reug Reug da ngay bëreeg moom Xeex ak moom, def refus d'accrochage, mooy bëgguma jàppante, xeex rek laay def. Saa boo ma songee, comme di Pape, soo ma songee ma dóor la uppercut, soo génnee ma dóor la une deux. Ñu dëkk ci xeex bi, arbitre di atte di ñëw ba temps bi dem ba Reug Reug dem ba nam mu bëre, bëgg a bëre, ndax boobaa public dina ko jaxase, parce que ñëpp dañ naan moo mën. Su boobaa Reug Reug day xataraayu ne ma ne damay ñëw bëre seeg Boy Niang. Su boobaa Boy Niang day neex si moom, Boy Niang su boobaa day yomb pour mu daan ko. Waaye Reug Reug prib dipp nga daw may ko jàppante bi, muy mbëru mbapat, rusé si mbapat, am ndoxtu bëre. Te li ci gën a garaaw, pied gauche da koy teg di teg pied droite. Soo nekkee droite, bu tegee gauche, bu ngeen jaxasoo day changer pied teg droite, parce que droite bi moo koy gën a am dimbali. Li gën a garaaw si mbër yi mooy mbër buy bëre deux pieds. Soo mënul bëre deux pieds di ko teg, fexeel ba ngay def changement de pied ci biir bëre bi. Ma yokk la loolu, beneen façon bëre, changement de pied boobu da koy dimbali. Kon ci dajale boobu muy dajale da koy mën a def Boy Niang. Mais Boy Niang moo am na avantage ci xeex bi, am na avantage yóbbu ko à l'issue, am na avantage gaañ ko, am na avantage gagné ko par point, am na avantage Reug Reug surux mu daan ko. Boy Niang chance bu rëy tey jii bu ma doon analyser, 50-50 laay def ci combat, 50-50. Ku yaakaar ne yaa mën, da ngay
Nga bëgg wax ne amul favori.
Déedéet, favori amul, ñoom ñaar ku ne mën a daan sa morom. Waaw, mais en tout cas Boy Niang daal bu defee li mu war a def, combat bi du metti ci moom. Amu ci benn Te combat bi dama ragal sax ñu def match nul.
Ku nekk dafa am looy bañ rek.
Gis nga tey jii bu fekkee Reug Reug dafa ñëw jël initiative bëgg a jàpp, jàppul, Boy Niang tuusi ko ay coup, da koy gaañ mu dem avertissement. Boy Niang su ko neexee aussi mu taxaw bu téye bam comme d'habitude, Reug Reug ñëwul, match nul la jëm.
Abo, ñëwal.
Non, man li ma ciy wax rek mooy ku ci nekk rek da nga am avantage ci combat bi, te su ku la ci ku ci nekk rek sa avantage bu la sa morom fekk see rek, combat bi mën nga koo daan ba jéggi sa morom quoi.
Waaw, kii bëre, kii xeex bi rek.
Waaw, parce que tampaloo di mel ni acier, loolu Reug Reug moo ko moom.
Ah waaw.
Tampaloo ba loolu Reug Reug moo ko moom.
Moo ci am avantage parce que day bëre triple action.
Xam nga tey ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Boy Niang bërikat la boo xamante ne nii abo mbërum arène la. Abo, moytul ma mbërum arène. Boy Niang mbërum arène la. Parce que ñaari tibu mbër dafa am mbërum arène, am mbër moo xamante ne mbërum mbapat la. Boy Niang mbërum arène la.
Très bien.
Dafa xam fu muy taxawee ci biir géew, dafa xam ni muy déplacé wu ci biir géew, dafa xam bu jekkul nu mu war a def ci biir géew, dafa xam combat nu mu koy négocier. Parce que Boy Niang boo xoolee contre Tapha Tine, boo seetaanee ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang rek, da ngay xamante ne Boy Niang bu nekkuloon bërikat jour boobu rek mun na fa jël sax uppercut boo xamante ne mun na yàq lambam. Mais lii wane ne combattant la, lii wane ne bërikat la rek, mooy ni mu négocier ak Tapha Tine ba Tapha Tine gagné combat bi par point. Loolu am na mbër yoo xamante ne mbër yu bari yoo xamante ne bu leen doonoon rek, Tapha Tine day gagné combat bi wëlbit gàng.
Dëgg la.
Moo tax combat bu dangereux la, abo, wallahi lazim.
Mais lan mooy Combat bi, lan mooy avantage Reug Reug ci combat bi, Abo Piw?
Abo fii ma yokkal la si. Abo, ma yokkal la si lenn. Gis nga mbërub arène bi nga xam dafa spécialisé ci arène, combat am yëpp bi mu jógee ci mbapat yi da ko bëri ci arène, toujours day am avantage tuuti, léger avantage bu bokkul ak mbër bi nga xam ne dafa yàgg ci mbapat bi jóge fa ñëw. Tey loolu buñ ko tegee ci avantage Boy Niang, avantage bi muy am ci xeex ak Reug Reug ak bërëg Reug Reug, Reug Reug mën na bañ a am avantage boobu. Boy Niang day am léger avantage parce que mbër la boo xam dafa spécialisé ci mbapat. Kon tey Boy Niang moo war a profité wu gën a liggéey ci xeexam. Xeexam boobu moo koy ubbil ay buntu, moo koy dimbali ci làmbam ji. Waaw, ma bàyyi.
Parce que tey li avantage Reug Reug, abo, bu arbitre di soufflé rek mu dox fermé topp ki nga xamante moom mooy Boy Niang. Parce que Boy Niang combat bi nii nekkul ci combat boo xam combat rayante la koy def si. Parce que Boy Niang boo déggee ni mu xas-xasloo ak ki nga xamante moom mooy Omar Kane Reug Reug rek, nga xamante ne combat bi mooy combat laay fam la quoi, dañuy ñëw teg jeexal. Moo Reug Reug bu arbitre soufflé dafa war a dox topp ki nga xamante moom mooy Boy Niang, tel koo jàpp. Abo, loolu wax nañ ko waxati ko, Reug Reug tant que jàppul ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang rek, Du contrôler combat bi quoi, du contrôler combat bi.
jël ku jàpp.
Combat bi avantage boobu la ci ki nga xamante ne moom mooy Omar Kane Reug Reug. Te Omar Kane Reug Reug ñu ngi insister ci combat bi ci Boy Niang pour mu xeex, mais Omar Kane Reug Reug am na avantage tuuti itam ci xeex, ci wàllu xeex am na ci progression tuuti. Parce que dama seetaan combat mook Anatolie Malikit, mu jël ay coups yu bari, résister combat bi, gagné ko. Loolu nag li may wax rek ci wàllu préparation lay nekk, parce que làmb mën nga bañ a nekk ragal, mais mën nga jël coup, mais da ngay jël loo xamul, loo xamul ngay jël. Moo tax habitué woo des fois di takk ay gants di jël ay coups, da lay permettre boo ko jëlee ci biir géew rek di nga ko mën a contrôler quoi, di nga mën a résister loolu noonu ba jógee foofu dem ci beneen étape.
Abo, ma yokkal la si leen, mbër mu yaakaar jàngee xeex ay po kase, gauche droite, gauche droite, uppercut, Heure boo demee làmb ja, soo xeexee xeex bi du baax te da ngay juum. Mbër.
Walaay, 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 ndeysaan.
Da ngay jël sa adversaire taxaw di xeex ak moom, di dugal ay coups yu lay dugal.
Dëgg la, lu leer, takk gant.
Waaw way.
Waaw, parce que li may wax rek mooy mbërum làmb dafa war di léwatoo dóor, parce que léwatoo dóor mooy permettre nga atteindre sa loxo ci kanamu ki nga xamante si cible bi quoi. Léwatoo dóor mooy def loolu. Parce que gant boo xoolee da ngay dóor, mais ki ngay teel paaw bi moom moo lay fekk si.
Xam nga.
Pour bëgg a dégg affaire bi ne tëf.
Xam nga abo, dafa am lu gaa yi xamul. Lamb bëre dóor ñetti affaire la. Da ngay jàng bëre, mën a bëre ba pare. Da ngay jàng bëre, mën a bëre ba pare. Dem jàngi boxe à part, mën a boxe, mën a xeex ba pare. Nga cumuler ñaar yooyu mu nekk bëre dóor. Ñu jàngal la bëre dóor ci bis bi. Mooy lan? Kii bu tegee gauche nii ngay def, kii bu tegee droite nii ngay def. Su ma xeexee bu dóor ak man nii laa koy def, nan laay tax ba dóor ko ba pare jël si ko. Mu nekk beneen jàngat boo xam ne mbër yi duñ ko jàng te moo leen di rey. Bëre dóor dañ koy jàng.
Ci sama expert yi. Yéen daal jàkkaarloo fii duñ doyal.
Mais Abo.
Waaw.
Cheikh Mbacke muy wax lu am solo loo xamante ne nii booy yi nga xamante dañoo nekk ci làmb.
Xamuñu ko.
Làmb da ngay gàddu sa saak rek dem entraînement. Làmb da ngay gàddu saak rek dem musculation. Làmb da lay jaral parce que sport de combat la. Sport de combat, Abo, da ngay gis mbërum làmb mu am fit ci wàllu làmb, mbër moo xamante dafa ñeme yow te yow da ngay xam ne dafa ñeme. Mais day dugg ci biir géew jël góos nga gis mu daw parce que lan moo tax? Parce que xamu ko.
Habitué woo ko, waaw.
Waaw, walaay, walaay, ndeysaan, walaay.
Dëgg la.
Loolu moom mooy waral loolu. Moo tax booy toujours rek dañoo war a investir seen loxo yi, mooy ku ci mel ni Prince. Champion bu mel ni Prince na investir ci ay loxoom, na dimbali boppam ci ay loxoom. Parce que tey làmbam pour mu yomb ci ay loxoom lay dépendre. Na ci insister bu baax a baax a baax a baax. Malgré gagné na, malgré gagné na Malgré
Wax naa ko de. Amoon naa émission ak moom wax.
Abo, loolu dañ ciy ñëw suba. Abo, loolu suba dañ ciy ñëw suba.
Waaw, baax na. Kon maa ngi
Mais Abo, loolu wax naa ko
maa ngi nuyu ñi ñu doon seetaan yëpp. Abo, damay joobi nii.
Abo, baale ngeen tàggoo rek après bu suba.
Waaw, maa ngi nuyu ñi ñu doon seetaan yëpp. Abo, di santaat Yàlla bu baax rek, di wax ne rek bu kàddu yi jubee sunu borom la. Di nuyu Cheikh Mbacke bu baax, di rafetlu xam-xamam parce que moom ndaanaan la. Parce que li may wax rek, man moom boo nekkee ndaanaan rek dama lay nangul.
Dame fils de Mbengeen, sa copain, may la dara. Abo nee na Reug Reug dafa def si loxo yi si yow. Dame may la dara tey si commentaire.
Mais nee ko mu dugal vidéo yi, bu mu boycotté vidéo yi.
Dame de moom loo waxul ci Reug Reug waxoo fi dara moom. Yow nga xam loolu Dame mooy.
Waaw, mais noonu la, noonu la, noonu la, live bi noonu la. Mais di nuyu, di la nuyu, di la nuyu, di la siyaar, parce que yow moom li ñu wax, li may wax rek, li ñu bokk mënuñu koo séddoo.
Dëgg la, suma waay nga. Suma
Waaw, dañoo yàgg loolu depuis mbapat la.
Dëgg la.
Waaw, di la siyaar, di la jox sa wàcc waaye di la wax ne rek toujours rek yaa ngi ci làmb di bay sa waar quoi. Di nuyu coach Cheikh Mbacke bu baax, di ko wax ne tey xam-xamam bii mu yor warul nax saay biir Géejawaay. Tey champion yi nga xam ne dañoo nekk biir Géejawaay rek dañoo war a dox dem ci seen coach Cheikh Mbacke.
Ah, mais Olof Ndiaye nee na nul n'est professeur soi fa nga dëkk xamuñu la, lijjantiwuñu la. Keneen la koy xam di ko gis.
Walaay, walaay, ndeysaan. Mais nag ñu ngi def juumte bu rëy. Parce que tey li may wax rek, xam-xam bi tey buñ ko jëriñoo rek keneen mën na koo jëriñoo. Te keneen bu ko jëriñoo rek force la boo xamoon ne contre ñoom lay nekk. Kon li ma lay wax rek, Yàlla na Yàlla yombal xam-xam bi, gën ko leeral, parce que tey sénégalais yi soxla nañ tey ñu mel ni yow ci wàllu làmb quoi. Vraiment di la siyaar, di la kontaanee bu baax a baax a baax a baax.
Da ngaa baax rek bilaay.
Ndaanaan ngeen. Sëñ Mbacke, looy tàggoo? Abo, maa ngi lay kontaane sama waa ji, di la wax ne suba incha Allah journée bi rek nii dañuy duraat live bu am solo incha Allah rabi.
Ban heure la suba?
Boo xamante ne si yeneen combat yi dañuy dugg suba ay 16 heures 15 heures rek incha Allah.
Incha Allah, Yàlla baax na, amul benn non yow.
Incha Allah.
Yow sama frère nga, parce que yow li ñu boole du lii. Peut-être miinante wuñu woon, doon naa ñëw si équipe di la seetaan, ndekete am na leneen lu ñu boole, parce que Sénégal ñëpp ay mbokk lañ. Yow sama frère nga.
Walaay, ndeysaan.
Xam nga àdduna moom saa yi moo tax booy def, defal lu rafet, defal lu baax. Da ngay dem ba si biir après nga ne ah, mais ki ma doon jëflante pourtant sama mbokk la, wala kii jege na ma trop, xam naa ay mbokkam, xam famem, xam yaayam, xam léppam.
Dëgg la.
Te mën nga ko bañ a miin. Àdduna moo demee noonu. Mais vraiment yow ñaawaloo dara, lépp da nga ko rafetal. Abo fii nag dafa nekk nit ku ñàkki ñaan, parce que nit su baaxee moo gis lu baax si man, ci moromam. Lii muy wax si man, si moom la nekk. Parce que moom yàggul si mbir mi, mais man bu ma koy suivre, saa bu waxee ma xam ne archive lay wax, c'est un historien ci biir làmb, mooy day gëstu ci suus ba di wax loo xam ne nii tey ci booy man, parce que dem naa benn moment man bi ma bàyyee làmb, dama dem benn moment dootuma seetaan làmb. Dama la wax dëgg, dama lay wax dëgg rek, damaa jékki-jékki croix ko teg ko nii, ndax amatuma jot bi la laay daw.
Parce que kër gaa ngi saxaar, soutien de famille la mère laa fi nekkal, maa ko war a jàppale. Waratuma topp si lamb. Lamb bi neexul, peut-être affaire de chance la, mën a bëri taxul nga tekki si. Yàlla moo koy dogal, mais Yàlla def na am naa xam-xam, gëstu naa ko, tey nangu naa jàng. Ba tey jii nii abu saa bu ma gisee lu ma war a jàng, dama koy jàng. Ba tey bàyyi mu bëri ba regroupement équipe nationale bi ma mujj nii nii nii, damay yéeg di entraîner ak ñoom ba japonais bi fa ñëw seetaan mu def pour moom, man damay compétir parce que damay ànd ak ñoom entraînement, diriger entraînement ba entraînement jox contact def, du ma bàyyi dara parce que màggetuma màgget boo xam damaa tële. Kon loolu c'est une chance si ñi nga xam ne xam nañ ko.
Nekk sa yaram da nga
Mais tey bu ñu amul chance boobu tamit, li ma yor jàng ko tamit, ma jox ko ñi nga xam ne tey Sénégal daf leen yaakaar pour ñu représenter ko, te am na tey xëy na yeneen yoo xam ne mën naa ko defaraat ci kanam. Kontaan trop ci yow, di la ñaanal jàmm, yow it sa yoon gën a leer, gën a naaj, xam-xam bi gën a rafet, li nga si xam ne bëgg nga ko si nga am ko si. Ñun ñëpp, kenn ku si nekk, ñun ñëpp ay ndaw lañ, ku si nekk tey jii yàlla na la suñu borom jàppale, di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, rafet na. Maa ngi nuyu sama copain Bédi Sakho, borom Paris la France. Ah, di leen bëgg yéen ñaar, di leen wax ne yéen ci làmb ngeen bokk. Ah, di leen ko jàpp foofu la gën a continuer rek, incha Allah lépp dina baax. Maa ngi nuyu sama frère moom tamit, Dame fils de Mbengeen, ah, suma waa ji Dame, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la kontaane, di bëggee, ah, di bëggee gars yi ñu doon seetaan ñëpp, di leen wax ne waaw, ñu ngi ñëwaat incha Allah rabi ak yéen ci yeneen i émission ak yeneen i ndaanaan yoo xam te ne dañuy jàkkaarloo ak ñoom ci wàllu làmb, incha Allah rabi. Ñu leen di bëggee gars yi, di leen siyaar bu baax, di leen bëggee. Matar Gueye, maa ngi lay seen sama.